Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñëwaat ànd ak yéen ci seen émission Lamb 2.0, ñëw seet si suñu père Birahim Ndiaye, waxtaan ak moom ci actualité bi lee. Ba ca gën a fes nag moom mooy arrestation Lac de Guiers. Xam ngeen ne tey jii lay fanaan guddeem gu njëkk ca maison d'arrêt bu Rebeuss. Dinañu waxtaan ak moom ci li waral des fois yenn yi di dal mbër yi lee. Ñëwaat itam ci kàddu yi nga xam ne Aziz Ndiaye daal dina ko yëkkati jëm ci li nga xam ne moom mooy titre roi des arènes, lan moo ci xalaatam. Ñëw ci itam fa ñu koy jeexalee sax moom mooy ci face to face yi nga xam ne moom moo war a am, waral yenn yi des fois bi am ci koñ bi, réeroo di am wala sax arrêt, agression ak yeneen ak yeneen, ba yenn boutique yi sax duñ nangoo tijji ndax open press yi nga xam ne mooy am ci koñ yi. La ñu koy jeexalee mbokk yi moom mooy combat bi war a dox ci diggante Gris Bordeaux, Ama Baldé. Zoss itam am na combat, ban gis-gis la ci am? Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo ko internet yi bàyyi xel Sans Limites TV.
Jërëjëf. May auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yéen ñëpp yi fi teew tey ji, di jiital ba Alburaax ak Buna ak Bokkunta ak ñi nga xam ne yéen a bokk site bi yëpp daal, ak Caam ak sama doom yi yàlla, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp, di leen ñaan jàmm, di ko ñaan ci réewu Sénégal, di ko ñaanal ñëpp daal. Képp ku yeewoo Sénégal rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga yi biir ak biti.
Barka. Jërëjëf papa. La ñu koy tàmbalee mooy information bi nga xam ne daf ñoo dàpp kii di Lac de Guiers 2, ginnaaw la ñu ko doon tudd tey jii ci guddi, mu war a fanaan guddeem gu njëkk ca maison d'arrêt de Rebeuss. Ban gis-gis nga am ci mbir mi?
Waaw, man de gis-gis bi mooy ni ma ko déggee. Nii ngeen ko déggee rek laa ko déggee. Dama toog fii sama daal raj tara taal télé bi, dégg ñu wax sama sët bi ne ma: "Maam day, Lac de Guiers dañ ko jàpp nangam." Daan commencé ma expliqué, ci laa commencé bàyyi xel. Maag sama soxna si mat yi ñu toog di déglu ma, ci laa door a bàyyi xel di suivre actualité yi. Ñu ne daal dañ ko téye ci xaw ma lan ci affaire wax daal. Ma ne ah, man de affaire boobu ni ma ko déggee, Lac de Guiers de xanaa soppi ko dafa ñëw. Waaye ni ma ko xamee woon ba muy xale laa wax di ànd ak mama. Mama andi na ko, boole na ko man, andi ko teg sama ci loxo ci autoroute, dénk ma ko, ne ma kii yow laa ko teg sama loxo. Xëy na lu Yàlla dogal la, mais Lac de Guiers sama loxo la waroon nekk. Nekk naa li may wax du ma fen te Yàlla rek ma tiim te ku dee yàgg sa bàmmeel. Nekk naa drapeau chef de l'état Louga, mu woo ma ci boppam pour ñu bokk, pour nekk ne dafa bëggoon ñëw sama loxo. Ba paas ma papaam, bu ko déggee dina xam ne Birahim, père Birahim du wax lu dëgg te boo ko fenee am naa bàkkaar. Mu woo ma ca jamono yi, ma ne ko, mu ne damaa bëggoon a ñëw sa loxo pour ñu continuer comme ni mama da waxoon. Ma ne ko waaw, loolu boo ko defee da ngay ñàkk mbooloo. Parce que yow mënoo dëkk Géejawaay, ma dëkk Parcelle, ñu naan da ngaa bàyyi Parcelle, da ngaa bàyyi Géejawaay ñëw dem ànd ak père Birahim, dina tax sa supporters yu bari la waroon a jàppale dañuy daw. Waaye yow toogal foofu rek, toogal foofu, waaye nañ fexe ba sàmm kóllëre gi. Saa yoo amee jot wala nga am combat wala nga am loo xalaat ci làmb, soo ma laajee naa la wax sama xalaat. Fii jaar naa fekk moom. Lii nag bu dul Fallilou Diop mo defe naa mosuma ko nettali nit, parce que secret du loo xam, loo xam lépp wax lépp. Nit ki bu fekkee loo xam wax lépp, lépp ñu lee ñu ragal la booy, lee ñu ragal la. Man nag gis naa ne dugg na ci lii, waaye xam nga boo doonee borom tur da nga war di moytu, da nga war di moytu bu baax a baax, parce que dóorkat yi bari na. Xam nga maa ngi lay nettali léegi rek, am na waajur ma doon dóor léegi di ma woo, ma ne ko man màggatum sportif laa, mënoo maa dóor, wutil keneen. Man lu ma daal rek Yàlla dogal sunu borom bee jot. Waaw, nga xam ne àddina dugg na ci ay njaaxum, di ñaan ci Yàlla, Yàlla ne ko ci Yàlla génneeg jàmm. Kuy julli tamit te nekk ci milieu làmb, sunu mbokku mbër, sunu doom, sunu rak, sunu jarbaat, sunu doom nekk na ci ay tolof tolof. May woo nag ñi nga xam ne ñëpp ay bailleur de fonds la nekk ci làmb, di suqali làmb, ah nañ ko jàppale. Waaw, jàppale nag xam nga day nekk ci yoonu dëgg. Waaw, ku def luy dëgg war nañ laa jàppale, mais ku def lu dëgg it, ah war nañ la ci jéem a dil nag nga bañ caa delluwaat, nga bañ caa delluwaat, parce que tamit dugg ci ay mbir, di dugg ci ay njaaxum yoo xam ne na ko di ko def ak yooyu, te moom it kenn mësu koo xamee, man de mësuma koo xamee. Histoire police sax mësuma koo xamee.
Waaw, kon nag lii mu dalee ci kawam bett na ma trop.
D'accord, li am nii, lan moo koy faral di waral?
Waaw, li ko faral di waral, xam nga, di nëbbu. Waaw, bu konta nëbbu sax baax na ci benn côté. Mooy ku la war a xamal na lay xamal. Waaye ki la war ta xamal bu mu la xamal. Parce que ki la war ta xamal bu toogee ci mbedd mi rek weer la. Maa la wax lii kay. Booy génn moo di la weer, waaye ki nga xam ne kii day mës a sutura say waajur wala say nga xam ne ay proche lañ ci yow, ñooñu boo leen jigéen ñee toujours ne ah man ne nangam ak nangam wala nit nangam, wax leen seen biir ak sa biti, dañ la wax fi ngay teg sa tànk. Kon yooyu nag boo ko dee def doo bari woon looy juum. Waaw, seet ki la bëgg nga xam daf laa yéene teraanga, yéene la jàmm, yéene la nga avancé, kooku boo ko dee wax sa biir doo juum mukk ci àddina. Surtout ndey ak baay nag raw ci. Ndey ak baay nag bu ñu fi nekkatul, ah am na sa rak yaay, sa rakku papa wala sa nangam wala sa xarit yoo xam ne toppewuñu la succès bi, toppe dañ la bëgg ngir Yàlla. Loolu nag da nga ciy bàyyi xel, te loolu nag booy def carrière da nga koy teel a xàmmee. Yooyu nag xam nga mbër yi tax duñ koy teel a xàmmee. Succès day soppi nit, ndombo tànk day soppi nit. Ndombo tànk ak succès bàyyi fu mu la yóbbu, su ko diine lalul rek da ngay dérouté. Foog diine lal ko nag. Diine maanaam nga aw tawhiid, xam ne lii mbir sunu borom la, dama ci doon fo rek ba Yàlla may ma ci lii. Ay nit a ngi ci mbir bi, ëpp ma leen doole, ëpp ma leen dara, li ma ci am amuñu ko. Kon tey normalement war naa góorgóorlu man tamit, dégg nga, def leen comme sama bopp. Waaye boo teelee ber sa daa rek commencé nii laa toll, olof tolof tolof yi mel ni du la ci mukk, waaw.
D'accord, jërëjëf papa. Kon mi ngi noonu kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati ginnaaw arrestation bu Lac de Guiers 2, tey fii mu war a fanaan guddeem gu njëkk ca Rëbës. Ñu jàll ci leneen loo xam ne itam jur na polémique, mooy kàddu yi nga xam ne Aziz Ndiaye daal dina ko yëkkati. Ñoo àndandoo déglu ko. Ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi de am naa ci xam jàngat, parce que xam nga mbiru làmb, Alburax, boo ci ñëwee laaju màggetu mbër am nga jaa wàccoo yoon. Am na ñoo xam ne dañ leen di laaj, xëy na événement yi tax dañu di leen laaj, waaye ñooñu dunduñu làmb. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo judd fooyee làmb plus de 40 ans ñu nekk ci ba màgget, Yàlla may ñu ba ñu mën di ci wax ba nëgë ni kuñ ci laaj it war nañ cee mën a wax sunu xalaat. Sunu xalaat bi mooy man déglu naa ko alaaj kii, déglu naa el kii Aziz Ndiaye, Abdou Aziz, dégg naa ko formule bi mais man sama gis-gis mooy formule bi fi nekk moo ko neexul. Waaw, ah formule bi fi nekkul, parce que daan benn nit damay roi des arènes, loolu amul fenn. Loolu dafa xam nga foofu li olof di wax mbeñ nga weñ ngaa nga yàqoo ca mbànjaxaan nga, xam naa ne loolu sama doom yi duñ ko xam. Mooy waaw, weñ gi, xam nga weñ soo ko tàngalee ba mu xonq cur cur cur, noo ko manipuler mu wuy si la. Waaye boo demee ba ko weñ gi sedd ay pour nga tàllal ko. Loolu mooy la olof di wax weñ gaa nga yàqoo ca mbànjaxaan ga. Ca commencement ba champion bu jox màngale nekk fi ne bëri na 10 ans bëri daanuwul, ku ko wax waxuloo dëgg. Man Birahim Ndiaye maa ko wax, parce que maa jëkk a bëri moom, maa ko jëkk a daan Iba Mar Diop. Waaw, maa ko jëkk a daan kay caxabal mooy jaañ ak ma toog ci kawam fii Iba Mar Diop, man du ma fen. Te xanaa ñi ñu ko seetaan deewuñu ba jeex. Ñi ko daan seetaan kay ñoom Alay Sarr mi ma ngeemoon, ñoom ngaala mi toon sama ko, ñëpp ngi dund. Waaw, yaa ngi dégg. Loolu bëriwaat nañ fi, bëriwaat fi, de gekk ko fi, matt ma fi, lu ne am fi. Ñu dem a dem ñu 10 ans yi, 10 ans yi dama bëggoon ñu limal ma at bi, at bi, at bi, at bi. Am na fi nag at yoo xam ne dafa neexle, dafa neexle ay 2 ans yoo xam ne foofu làmb ji ku ñëw mu daan. Loolu am na fi. Waaw, waaye 10 ans yu mu tegal deful combat amu fi. Benn ñaareel ba mu bëreeg Mor Fadam, ñu mat si niil, Mor Fadam di ko dàq, di ko jëlee ci biir géew bi, di ko yóbbu lànk, di ko jëlee bi lànk ba ñu mat si niil. Maa ngi toog lépp, kenn nettali ma yëpp, maa ngi toog. Ñu daal di toog, ñu tëggaat combat revanche bi, Mor Fadam daan ko daan boo xam ne bii bon jaruma wax nii la mel, waaye daan na ko daal, jox na ko victoire, jeex na. Ñu dem mooy roi des arènes, premier roi des arènes. Waaye kan loolu def nga loolu jaar na. Loolu formule boobu lañ ko doon dindi foofa, waaye dañoo bàyyi garab gi jëmbat, garab gi sax ba jëmbat ba ami reen ba taxaw ba ami branche ba commencé meññ, ñu bëgg ko fee dindi, du deñ. Waaw, boo dee Modou Lo mooy roi des arènes, xam nga mooy roi des arènes. Ah, seetal daan na Balla Gaye.
Maanaam bu ñu nee roi des arènes mooy ki nekk roi des arènes, boo ko daanee yow yaay nekk roi des arènes.
Waaw, Ama Baldé bu daanoon Modou Lo, kon war naa ma nekk lan? Waaw, kon kan ak kan la daan ba dem roi des arènes? Roi des arènes yomb na di booy. Yomb na ku tëb daan, boo daanee benn mbër wala ñaar rek yaay roi des arènes. Mais kon kay tur bi ni ñu ko waxee nii demee wu ni.
D'accord, mais ñoom Aziz Ndiaye, bu fekkee ne lii ñuy wax nii def nañ ko ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye, est-ce que du indi réeroo ci biir làmb ji?
Déedéet, doo réeroo ci. Xam nga lu tax? CNG bi ñoo deful la ñu war a def. La ñu war a def mooy Alioune Sarr nuyu na fi, moo fi nekkoon, maa ngi koy nuyu de passage à l'aise, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér, parce que sama lépp la. Waaye du tee mbooloo bu ñu toogee ci biir mbooloo yi war a wax dëgg, nañu wax dëgg te Yàlla tax. Man aw ma ku may contre, aw ma ku may bañ, waaye dinaa wax li ma gëm. Yaa ngi dégg, bi ñu indee ñoom ñoo fi nekkoon, bi fi ñëwee ñoom Bira ñëw. Bira bi ñëwee ñu fal ko ministre bi, fal ko ñëw teg noonu. Dafa waroon seet la ciy dëgg mu ànd ak moom. Li ci du dëgg mu dindi ko teg de côté. Te bii ci la bokk. Waaw. Léegi nag su ñu demee ba nga bailleur de fonds yi léegi ñooy doxal làmb ji, ñoom Aziz Ndiaye ñoo yor xaalis bi, ñooy defar, indi seen beneen formule daal ne ñoom ñoo koy taxawal. Dégg nga li ma la wax, ñoo koy defal. Dégg nga teen bu doon jamono Alioune Sarr bu ko defee du am, du jàll. Waaw, kaay ma wax la benn, xam naa ne fekkewu leen ko. Pape Mayel Diop ba commencé woon na fi ne day organiser Ngemb door. Waaw, nan ko financé dafa lépp. Alioune Sarr ne du fi am. Loo ci mën, moo yor làmb ji. Waaw, parce que amoon na baat, amoon na kaddu, amoon na kaddu boo xam ne bii su la nee nangam li leer, kenn mënu ci ñaar ak genn wàll. Waaw, te loolu nag amul ci làmb ji foofu tey fi mu ne nii. Waaw, moo tax léegi kenn ku ne mën ngaa jëf fi Aziz nii li mu def nii, keneen bu konte mën naa jógeel fa yor alalam rek dugg ci làmb ji tëgg combat yu mag daal def leen. Doomu Gaston Mbengue bii mën naa tëb daal di ñëw tamit ne man mii damay tëgg làmb, mais nii laa koy tëggee parce que moo yor xaalisam. Mbëri dañ koy fekk si.
D'accord.
Waaw.
D'accord, ci combat boobu sax la ñuy des. Sànq ñu ngi ci doon waxtaan bien avant. Balla Gaye Tapha Tine, naam jàngat nañ ko, gis nañu forme bi, Balla Gaye delluwaat na, mais da nga ne sànq bëre maanaam boxe wala bëre daanu Sénégal rek la am. Bëre dóor plutôt, ñu baal ma, Sénégal rek la am. Kon dem gi mu dem, jàppoon nga ne mu toogoon Sénégal entraîné moo gën fuuf mu delluwaat.
Waaw, man ci sama gis-gis, bëri dóor bi ñuy utiliser fi mu ne nii, li avec frappe bi ñuy def Sénégal rek ko am. Mën naa dem ci yeneen réew yi nag, UNICEF su France yokk fa xam-xamam ci yeneen, ci boxe ba ci leneen lu bari. Waaye su demee ba combat bi des na weer wala 2 weer, day ñëw topp booru géej gi nag, ay wut ay sport, ay partenaire yoo xam ne ay kan ay nattangoom lañu, di dem ak ñoom géej. Man dama seet ko mel ni Tyson boxeur, su ma saa marche yu métti yooyu, damay seet ñu dans l'entraînement bi ay ponkal yu toll ni moom, ñu toll ni moom lañ lay dugal ci ring bi, ñuy xeex mel ni ñu nekk dañoo man nekk combat. Loolu man gis naa ko. Waaw, te loolu mooy préparer combat bu mag. Waaye combat bu mel ni ko ab Tapha Tine nga am ko, ne yaa ngay dem INSEPS, dem entraîner ak combat bi fi ngeen jógee, ak tolof tolof yi nga jógee, nga ñëw duggaat ci combat bi. Man daal kontagoon ba wow koŋ, ba wow koŋ, ba wow koŋ, ba wow koŋ, mel ni bant bi taxawoon moo ma gën a dalal xel. Dégg ngay dem ay INSEPS ak yooyu, man na fa amee xam-xam nag ma dafa, waaye condition ba mu war a am noonu, contact booru géej rek koy may. Man maa la wax lii kay.
D'accord, ñu ñëw ci beneen combat boo xam ne itam combat royal la, mën nañ ko tuddee noonu, diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Waaw, kooku tamit de mën naa ci wax sama xalaat. Xam nga nag nit moom lu muy wax day wax xalaatam rek ne lii la am lay am suba, Yàlla rek a xam. Waaw, Ama Baldé gis naa ko, Gris Bordeaux yàgg naa ko gis Fass. Man bi may génn Fass booba xale la, fekk fekkante wuñu fa. Mais dinaa la wax leen, soo ndiwul ko xeex bu wow koŋ, indi condition physique bu wow koŋ, génn ci jay jafe ci moom. Xoola contre Balla Gaye bi ne fir mu ñëw indi bagaar bu aw yoon, gañe woon na daanaka.
Gris Bordeaux.
Waaw, mais dara daa jeex, daa jeex tàkk bu mu teggale bëri bi. Nu mu def daanu la mujj def. Ama Baldé tamit su ñëwee nag bëgg a def bagaar, bëgg indi bagaar, fekk ko ci Gris Bordeaux ci bagaar bi, conseillé wu ma ko. Man su doon poulain bu topp sama gannaaw, dama ko daan tegal bagaar fete indi bëre. Bëre boobu nag condition luur ngay bëreel. Luur bëre moom, boo bëreeg luur, boo góorgóorlu loo def sonn. Soo amul condition loo def sonn, te boo sonnee taxawaatoo. Moo tax combat bu difficile la moom it. Waaw, te Gris tamit war naa góorgóorlu parce que gëj naa daan, gëj naa daan. Ñu ne yaay troisième tigre te doo daan. Loolu seetaat leen, troisième tigre ay nax la, ay nax la rek.
Ay nax la.
Ay yotam troisième tigre da koy mérité. Ñun Moustapha Gueye, Mbaye Gueye bi ñu ko waxee tigre da koo mate woon. Ba mu fi jógee, muy man, muy ndem si Yàlla tubaabu joor, muy mbiite, muy Mor de, muy tubaabu joor, muy kii Mor Nger, ñun ñi ñëpp Mbaye Gueye sunu morom la. C'est que moo ñu mag tuuti rek, parce que man rakkam bi ne ci moom bi topp ci ginnaawam la maaseel. Waaw, koo xam nga mënoo ko remplacer. Moustapha Gueye magee naa ko lu ma 10 ans. Léegi moom mooy ñëw day jël place bi. Mais Moustapha Gueye ba mu ñëwee ci place bi daa da koo mate nag, di daan jënd yu classique yoo xam ne yii tubaarkàlla, saa yu daana boo jógee làmb ja nii ngay def sa gémmiñ. Waaw, kooku nag tamit bu ko fa nekkee nag, waaye ñëw nga toog 10 ans daanoo wala lu ko jege, loolu seetaatal sa bopp. Seetaatal sa bopp dañ la.
Ñu ñëw ci beneen combat, combat diggante Guy gi ak Ada Fass.
Waaw, kooku de waxoon naa ci sax, xanaa waxaat ci rek, waaye daal guy gi day wut dépasse rek. Waaw, fi mu ne nii Daa toll ci fort daal, parce que guy gi ba ma xamoon, nga xam ne bu sëq sa geño niip ñu nga xool ne dem nga kaw, gisatuma ko. Seetal combat mi mujj yëpp. Ah, bu ñu ko jàppee mu xool fi muy tëdd, xam nga loolu du bëri.
Ada Fass naka la war a def moom tamit?
Ñëw am appliqué rek, xam ne magam du ma ne papaam sax, waaye guy gi magee na ko lu bari. Génération dabante rek. Waaye tey jii ñëw jàpp daan la war a def. Jàpp daan rek, war fa sax di léewtoo wala di képp kër yam.
Jàpp daal.
Loolu rek ko ciy génn, loolu rek moo ko ci jàmm ndox ndam. Parce que dañ ko bëgg wutal yoon.
D'accord.
Parce que xam nañ nitu mbooloo la. Bëgg nañ ko wutal mbooloo mu ñëw bokk ci biir mbooloo mi, waaye xam nañ ne sax normalement loolu du combat. Loolu du combat.
D'accord. Beneen combat boo xam ne itam ñu bari ñu ngi ci joxe seen xalaat. Liss Ndiago mi bëri woon keroog la fois passée, moom ak Zos.
Waaw. Ah, Zos lañ ko jox. Waaw, moom it bëgg nañ ko defar. Gis naa ko booy bi saf xorom. Waaw, mu saf xorom moom bëre woon ak beneen booy Pokala. Seetaan naa leen fi teet combat xeex boo xam ne bii tubaarkàlla. Boo naan Pokala mii nag góorgóorlu jàng am garde. Parce que coup du saa yi ñëwee nga jël ko. Coup da nga koy moytu. Boo jéggi suñu jàngal feinte droite, feinte gauche, feinte droite, dañu bëgg ngay bañ di jël coup yi. Parce que coup yi soo ko dee jël daf lay wàññi lu bëree bëri. Parce que nit moo bëri point sensible. Point sensible yoo xam ne buñ la fa mun naa nii rek mun na rek nga yëg ko, waxatuma la nit dakk komp kur feñ ah teg ko ci sa kanam, xam nga kooku mën na la wàññi, dootoo bëri. Waaw, moom it dañ ko wutal yoon rek. Waaw, kii tamit Zos moom it dafa toll ci wut dépasse. Waaw, parce que ñooñu lii leen ci doon génnee am nañu expérience bi ba pare, mais ak entraînement ba ca war lañ dul def.
Ci def.
Condition physique ba nga xam dem contact doo ma yëkkati weñ, du ma def dara, damay ñëw rang di bëri. Booy yi di ma daan ma di leen daan, booy yi di ma daan ma di leen daan, di nekk di ba wow koŋ. Ku ci duggee pour xale daan la day jafe. Parce que Yàlla leen ëpp expérience. Fi nga jaar jaar fu jaar ñu fa, li nga xam xamuñu ko. Yaa ngi dégg? Mais si yow ngay nooyal di nooyal di naan say seet di naan say ba dimanche nga yaakaar da nga ñëw massacré booy bi. Doo dem. Moo gisee combat bi mujj yëpp, gis nga ni mu demee. Dañuy négocier ba lekk li ñuy lekk rek.
D'accord. Ñu ñëw ci beneen combat.
Waaw.
Keroog rek ñu ngi ci doon waxtaan mi Papa Boy Djiné ak ki nga xam ne moom mooy Tafa Gueye 2, combat boobu de.
Dafa taxaw.
Taxaw na way.
Waaw. Ah, am na combat de.
Am na combat.
Boy Djiné. Tafa Boy Djiné. Sama goro boobu. Am na combat de, sama doom lay denc. Ndéegi papaam sama xaritu benn bakkan la.
Est-ce que
Grand Louis Guèye. Daf may woo, dañuy déggante lu bari.
Wallaay.
Mais am na combat bu rëy.
Tafa Gueye 2.
Waaw, parce que Tafa Gueye nee naa la mën naa këpp yelwaani ku ne, du mbër. Matul mbër. Guddul rëyul, matul mbër. Mais gis nga baraj barajam baraj barajam waset baraj baraj mën na laa këpp sax doo bëri.
Dëgg la de.
Loolu nag moo tax xam-xam dafa baax boo konta nit soo amul xam-xam rek moo kii bi ñooyam, moo immeuble bi ñooyam.
Wallaay xam-xam. Moom immeuble bi.
Dama ne nit day am xam-xam. Waa ji bu ngi baraj baraj baraj, yow da ngaa war a fermer ci suuf, fermer ci kaw, aj sa garde, dox ci kaw ba ne ko niib téye. Parce que yaa ëpp doole, yaa am garde bu baax ba pare téye ko. Fexe ba téye ko, def ko ni nga ko neex def. Soo ko mënul def loolu mënoo koo daan. Mu ne gis naa mu yurnu fi benn booy yurnu génn rek booy bi ne bëpp.
Laurent Ndiago.
Xoolal loolu. Yow kii lay song si décollage de, maanaam décollé wul sax nga daal dem. Da ngay bàyyi ba mu décollé nga teeru ko.
Wallaay dëgg la.
Loolu la xam-xam la, mu dem ba nga laal bal laal sa loxo ci biir. Bu nee bëgg ñeen laal sa loxo. Bu lancé fel arrêt bi. Bu dee pied gauche jiital, fel sa gauche bi yéeg sa arrêt. Bu fekkee ne droit la jiital ba ajal sa garde rek. Bu dee bëxër nga laal sa loxo ne ko tib téye. Soo téyee rek bëre bi jeex. Waaye loolu man moo tax may leen mën na ci ku ne mën na koo daan, waaye mën naa daan ku ne.
D'accord.
Moustapha Gueye de ma ne la mën na fee daan sax koo xam ne bu génnee nii ngay def sa gémmiñ. Parce que baraj barajam dafa yeewu. Waaw.
Te Papa Boy Djiné moom dafa jógee ci ay jolo ay tolof tolof yu méttee métti.
Bu ko téyewul du ko daan de. Bu fexeel ba ne ko niib téye. Ah yoot ba ne ko niib rek. Waaw. Parce que Papa Boy Djiné it gis naa bëre keroogam bi baaxul. Wax naa ko fii, nit boo koy wax da nga koy wax dëgg.
Wallaay.
Bëre ba xeex ba des na, bëre ba des na. Parce que gis naa waa ji dagale ko benn arrêt de gauche xama droite mu taxaw. Fa la bëre ba yem. Loolu nag kon am na lu mu signifie de. Waaw.
D'accord. Ñu ñëw ci beneen combat Gàkku 2 ak Boulaal.
Waaw. Waaw, Bàkku dee nag dama koy dégg, moom laa dama koy dégg, mais bu laal ñooñu xaw ma leen. Parce que xale yu benn yu fi génn dafa am yoo xam ne miinu ma leen. Damay dégg seen tur nii rek. Waaw, Gàkku de moom mais nag li ma ci mën a wax daal, ay débutants la ñoom ñëpp, dañoo nekk ci làmb, dañoo nekk ci maanaam primaire la ñu nekk. Du comprendre nga? Maanaam primaire bi la ñu nekk. Nañu fexe ba li ma leen di xelal, nañuy nangoo entraîner, di teel a tëdd te sàkku seen ngërëmal waajur. Te nangoo entraîner na am ngërëmal waajur, te nangoo entraîner di teel a tëdd, te wut nag entraîneur bu leen yokk xam-xam.
Parce que bu fekkee da nga bëgg lekk ci làmb ji, nekk champion, bëgg suba nga dem ci la ne, da ngay fexe ba am xam-xam. Soo amul xam-xam doo ca sori. Man maa la wax li kay.
Papa, xam naa ne duñ la téye lu yàgg. Ñu voilà, ci loolu la ñuy ñëw ci combat Anaconda. Waaye dafa am benn phénomène bu bees boo xam ne dañ koo gis. Bu open press amee rek, waa koñ bi duñ yendal, duñ fanaanal, ñëpp ngi tëj seeni boutique. Ndax lan? Bu open press bi jeexee, da ngay gis à chaque fois agression day am, xeex day am ak yeneen ak yeneen yoo xam dafay am. Lan lañ war a def pour saafara wala sax li ni mel bañ a amati?
Waaw, loolu moom dafay war a deñ complètement moom. Parce que mbër dañoo bari ci dëkk bi. Koñ boo dem am na champion. Ñun Bécaye ngi fii, booy Bécaye, benn booy mën a bëre, mu ngi fii unité 18. Anaconda ngi fii 21 gi, am na fii benn booy bu nekk ci manga de, xam nu mu tuddati waay, ndo kii woykat boobu la tuddee boppam sax, xam nga taasukat boobu dëkk Jurbel. Xam nga naka la tuddati, benn booy yu mbër fii, moom it booy bu bien la. Moom it mu ngi fi. Dégg kenn ku ne buy def open press, ay mbër yi fii yëpp, kenn dootul lekk, kenn dootul nelaw, kenn bu ñu xëyee ku ne da ngay tëj sa bunt kër. Loolu nag gouvernement bi lay ñaan ñu teel koo dindi. Open press, ah, fecc mu dem dem seen dem, waaye fii ne tey da ngay pare koñ boo gis booy yi dañuy mande mande, dañ koy préparé, jënd seen sàngara, tux seen yamba, alkaati du leen jige, keneen du leen jige. Soo téyee kenn ñu dal sa kaw, indi faat histoire bu du jeex. Loolu dafa war a deñ, dafa war a deñ. Booy open press du dara, yaa ngi de xewit bu bees rek la, waaye di histoire, di xeex, di naan sàngara, di nangu portable yi jàmbur yi. Keroog benn waaye fii am na open press bu amee fii 600 000 francs, ñëw na fii seet si ma, 600 000 francs lañ nangu ci kalpeem. Ma ne ko ah, ko da ngay mën a porter plainte contre X rek nga mën, waaye xamoo ko jël. Waaw, te ñun ñuy délégué de quartier yi, da ngay ñëw ñu xoolal nekk sa koñ, tëgg fa kii open press, du ñu am autorisation, duñu jaar préfecture. Loolu nag maa ngi koy interpellé préfet, da cee war a jóg, da cee war a jóg, gouvernement bi jóg ci. Mbër yi nii ñuy def nii, da nga xam ne mbër mu am open press, koñ ba kenn dootul jóg, bitig du ubbi, dara du ubbi, nañ ci wax. Loolu moom dafa war a jóg complètement. Waaw, wala ñu interdit loolu moom, wala ñu interdit loolu. Loolu mooy yoon.
Seeni jamono lan moo daan xew?
Li ñun yooyu xamuñu ko woon. Ay open press lu bees la di. Suñu jamono yooyu amuloon. Amul ay face à face yi amuloon. Teg di xasante sax nii, di waxante lu ñaaw, ku leen di wax sa morom. Ñun xamuñu woon loolu de. Ñun mbër daan jox mbërum respect. Ka nga amal combat da lay respecté, nga respecté ko. Daa nga yor oto sax, romb sa moromu mbër, sa adversaire la, nga yóbbaale ko. Waaw, boo amee ngénte yëgal la nga dem, soo amee dëj yëgal la nga dem. Ñun dem loolu, ñun adversaire la ñu amoon, mais amuñu woon ennemi. Waaw, amuñu woon ennemi, adversaire la ñu amoon. Loolu nag ba ak kii Alburax, lu gouvernement bi jar a jóg la. Préfet yi nekk nga xam ne ñoo yor policier ak mairie bi, nañ ci jóg ci quartier yi. Nañ dindi loolu, nañu dindi open press, nañ ko dindi. Open press na deñ. Bira mi nga xam ne moo yor affaire lamb ji, Bira, bu fekkee da ngaa nekk ci lamb ji di fa liggéey, yow laay waxal, di fa liggéey, bëgg lamb bàyyi fi way ëllëg si biir open press yooyu interdit ko. Bindal préfet, bindal gouvernement bi, wax leen ñu interdit loolu. Suñ ko interdit wul dindi, dina fi indi catastrophe boo xam ne bii, parce que da ngay dëkk ci koñ, ubbi sa boutique, ñu bëgg a nangu sa alal, da ngay seetaan, da ngay croiser les bras, doo ko def. Alburax, loolu doo ko def. Ñëw ubbi sa nangu say matériel yóbbu la, jëng sa portable, nangu say bagage, jaaduwul. Ah, loolu Bira moo ci war a gën a jóg. Te maa ngi lay wax Bira, li ngay seetaan ci làmb ji muy law bari na de. Bu leen xool xaalis bi dugg si rek ngeen di xaalis di ñëw, kees gaa ngi am xaalis, combat yaa ngi tegaloo di bari, la ca yàqu ci ginnaaw da ngeen a war a daje defar ko. Su ngeen ko defarul, yéen a ngi gën a yàq làmb ji. Waaw, promoteur itam am na ci yoo xam ne bu ñu yoree seen xaalis dañ ne lu ñu war a lu ñu xalaat rek loolu la ñu war, moo war a am. Lu ñu xalaat moo war a am, loolu jaaduwul. Waaw, la ngay xalaat na fekk nga doon dëgg, na fekk mu tegu ci yoon.
Léegi looy wax Anaconda moom?
Ah, en tout cas sama poulain la, maa ko jàngal bëri. Ci ginnaaw Pa Mour la daan topp, sama boy la, mu ngi dëkk fii. Mu ngi États-Unis.
Que moo na bëre.
Mu ngi États-Unis, mais gëj naa ko dégg nag, gëj naa xam ci moom dara quoi. Waaw, mais dama la bëgg a xamal ne bu góorgóorloo, am yar, am teggin te moytu yu bari, lu waaye di lekk ci mbër làmb mën na ko lekk. Parce que am na bëre bi, am na fula bi, am na, waaye na wàññi wax. Toujours dama koy toog déglu fi télé bi, na wàññi wax. Anaconda, yow laay waxal, wàññil wax. Tere naa ko après président yi muy def yëg du ma ko yëg. Yi muy def nii du ma ko yëg, damay dégg rek. Te may bàyyam, damay toog wéri di sax dem seen entraînement, toog di leen xool. Ku ci def heure ma dellu na ne du nii. Waaw, te loolu dama koy def, xam nga wéri di sax laa koy defee. Mënuma ko sax, waaye nit boo ko yor toujours da nga koy yéene mu am ndam. Waaw, na xam ne nag adversaire la am nag. Na xam ne adversaire la am, te adversaire bi mu am, yaa ngi dégg, ah, nattangoom la.
Man koo xaw ma ko sax. Mooy dama booy C2 laay dégg, booy C2 seetaanu maay combat bi bari, waaye nag xam ne ki nga xam ne surtout ko ëppoo ko yéen tolloo, ah boo ko amee respecté xam ne am nga combat. Te booy boobu dégg na am na mënin, te mënin bu song boobu mu am nag, ah na fexe bu leen fa àgg rek. Waaw, bu leen fa àgg. Waaw, boo seetaanee ba mu àgg la fa nag, ah yaa tooñ sa bopp. Waaw.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggoo, lancé wala benn message ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers 2 mi nga xam ne Sénégal yëpp itam ñu ngi ànd ak moom ci lii nga xam ne moom moo ko dal di naqar, waaye nag ndogalu Yàlla suñu borom la itam.
Waaw, mën naa jëkke ci loolu de. Lac de Guiers moom, ku ko dégg rek da nga koy ñaanal jàmm. Ah man de ci man moo te xam naa ne daal bariwul moom ñu ko xam, parce que xamuñu ko ci loolu. Lac de Guiers ba muy xale ba nëgë ni yaru yiw, kanam gu lewet googu mu yor noonu, noonu la mas a mel. Man mosuma ko dégg ci banditisme, mosuma ko dégg ci tuxum yamba, mosuma ko dégg ci dara loo xam ne violence, mosuma ko cee dégg. Waaw, agressif yooyu daan def yëpp mosuma ko gis mu gis ci bokk ci. Ku mel noonu nag bu amee natt bu mel nii, ah ñi yor seen kurus nañ ñaan Yàlla teggil ko jàmm. Ah ñi nga xam ne am nañu mooy ñu ko dimbalee tam ñu dimbali ko rek. Waaw, jéem ko rek tegaat ko ci yoon, parce que loolu du jikkoom. Xam nga li jafe nit koo xam ne que lii jikkoom la, boo ko jëlee mu delluwaat ci rek. Boo ko jëlee ci yoonu bon mu duggaat ca. Kooko dafa naqaree defaral. Waaye ki nga xam ne kii xóor nga ne kii moom dafa juum, ah jéem koo tinul ba mu def rek mu bañ koo def, parce que dafa bokk ci làmb.
Dafa bokk ci làmb.
Parce que même bi ma déggee ne ñëw na rek, comme naa combat moom Franc taxaw na. Muy combat bu neex. Maa ngi doon Waaw.
Moom Franc. Mais instant nag ñu ngi waxtaanee combat Franc ak Sa Thiès, jàpp nga ni loolu itam combat la?
Waaw, combat la. Combat bu neex la. Combat bu neex a neex la sax. Waaye moog la dëgër benn moo dàq yëpp. Waaw.
Ah mais lan moo tax Sa Thiès moom bañ a jël Franc?
Xëy na defet bi mu jógee dafa war a defarwaat nag.
Dafa war a defarwaat.
Waaw, defarwaat de, bu jëlee Franc du ci génn de. Maa la wax lii fii. Li ma la wax koy bindal leen père bi laay ma wax li maa la wax li bu jëlee Franc nii nii gisuma mu génn ci. Su ci génnee mu bett ma de. Maa la wax lii.
Léegi Franc Eumeu Sène nag?
Waaw, Franc Eumeu Sène, waaw combat la moom it. Waaw, ñoom combat bu neex la moom, combat la. Eumeu Sène moom xam nga day magu xale yi nekk ak ñoom, mais da leen a magewul lu bari nag. Waaw, magewu leen lu bari. Waaw, xam nga yooyu sax bëgguma ci wax parce que xam nga.
Loolu nag jur na polémique de.
Waaw, waaye man comme ñu ngi may tontul, man du ma xuloo, comme ñu ngi may tontul parce que man dama amul rien rek loo xam ne mbër ëppale na ma ko. Te mbokk bokkuñu carrière. Ñi ma maaseel jamono kenn tanewu ma booy. Te dem ngeen ci kër mbëri. Kenn tanewu ma, maa ngi sant Yàlla bu baax, tanewu ma fi kenn, waaye kenn tanewu ma. Wayaanu ma, dewu ma, dikkoo, maa ngi toog sama kër, Yàlla jox ma samay teraanga. Yaa ngi dégg li ma la wax? Kon tey man gisuma lu may ñaane nit wala lu may soxla nit. Damay wax sama xalaat rek. Parce que champion d'Afrique googu ñuy wax naa nii, mais da ngay wax ban équipe, ban catégorie nga bëri. Xanaa champion d'Afrique par ay catégorie la. Am na mi-lourd, am na léger, am na mi-lourd, am na lourd, ah am na ba bëree catégorie benn ak ban réew ko organisé woon ak kan nga organisé woon, loolu lépp kala. Bu teyee nga ne 16 ans laa nekk champion d'Afrique, bu teyee nga ne 19 ans laa nekk champion d'Afrique, ban année la ci? Ah loolu duñ ko wax. Waaye man xam nga ne ama seen sama doom la te nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waxuma pour rek ba sañoo daje ma ak moom stade, tàkkusaan jot ma gën di julli ji. Daje moom Demba Diop muy dugg si ànd ak Pape Cargo ak xaw ma kan bari woon daal yéeg làmb 2000 jox ma. Ma ne ko booy lii nag, mu ne père yaa ko moom, kooku du ma ko fàtte. Juru ma ko, jëndu ma ko.
Te tey moo njëkk itam wala sax bokk na ci mbër yi njëkk foofee nga xam ne moo ci tribunal bu Géejawaay ngir ñëw soutenir Lac de Guiers.
Waaw. Loolu mooy loolu, parce que ñun ñoom ñëpp dañu war a nekk benn. Ku ci am tolof tolof ñëpp ñëw jàppale la. Loolu mooy yoon. Mbër yi fi am ñi am tur ñak ak mag ñeeg ñëpp la ñu war a ñëw. Loolu association des lutteurs professionnels looloo ko taxoon a jóg. Waaye dañ koo sos te am te loolu doxaluñu la war a am. Association boobu benn association moo dox ci làmb ji yëpp yëpp yëpp, mooy association des sages de la lutte sénégalaise bi Moustapha Gueye jiite. Man mi wax yow, man maay trésorier bi. Moustapha Gueye mooy président bi. Boobu la association rek fi dox, amul beneen. Ku la ne wax beneen ngi fi dox, amul. Ñun rek ñoo fi def nit feebar ñu yóbbu hôpital faj mu wér. Nit fi dee la ñu yëkkat 200 000 jox la. Soo amee problème ñu taxaw la, muy bànneex muy naqar, ñun rek ñoo ko fi def. Say waajur feebar sax ñu taxawul cotiser dem yóbbul ko, ñun rek ñoo ko fi def, amul keneen.
Mais jàpp nga ni Eumeu Sène dina jël Franc?
Waaw, mën na ko jël, mën na ko jël, parce que Eumeu Sène benn làmb yàqalatu ko dara. Daan avantage ci moom, mais daan yàqalatu ko dara. Parce que dafa wane boppam ci lépp. Ci ah xoolal bëreem ak Tapha Tine barki démb. Sa Thiès mi lu ñu yaakaaroon. Xam nga fii la booy bi toog keroog Ouzin la xaw ma. Ma ne ko Ouzin ndox du bàyyi lu ma ne nu mu war a bëree, ma ne ko ndox du bàyyi yoonam. Ndox du bàyyi yoonam.
Na mu daan def di daan, bu ko bàyyee rek daanu. Sa Thiès su bàyyee na mu daan bëre, su bàyyee rek ñëw daanu. Maa la wax na mu daan def rek génne ko, loolu rek ko ciy génne, amul leneen. Waaw, mais nag na fexe ba Eumeu Sène bu mu ko jekku jekku yooyu ñu ngay door rëcc di daan, soo ko may Eumeu Sène du ci génn. Waaw.
D'accord.
Combat bu.
Kon Sa Thiès kan lañ ko war a mën a jox koo xam ne nii war na cee mën a génn, ndax xale yi nag pour l'instant ñëpp pare?
Waaw, mais na defarwaat ba pare rek. Na defarwaat, xam nga bu defarwaat bi mooy entraîné waat, defarwaat, seetaat fi muy teg tànkam. Parce que bëri bi mu mujjee bëri baaxul. Bëri bi mu mujjee bëri du bëri dara, baaxul. Boo dajee nag daanaan kay taxaw wax, wala bu ñu toogoon jàkkaarloo nii, danaa ko ne lii nga bëri booy du dara. Lii boo ci continuer pour nga daan dana boo daanoo tey di nga daan, boo daanee tey suba da nga daanoo. Parce que bëri ba baaxul, fulla ak fayda ak bëri ba mu waroon a am maturité ba mu waroon indi ci combat ku daan sama ak ñaari yoon, na mu ko waroon indi indiwu ko. Moo tax gis nga combat ba la ko ca dal. Ah waaye da koy dal, waaye itam la da koy dal, noonu rek lay dem. Parce que ñi ci nekk, ñi ne ci kaw ñu war a dajal, kenn ko yof da cee amul. Reug Reug ngi ci wetam, Tapha Tine ngi ci wetam, dégg ak ñenati ba kii nu mu tëddi, Eumeu Sène ngi ci wetam ak ñenati, seetal ma Gris Bordeaux ngi ci ba Ama Baldé, seetal ñoo ñëpp dara jombul ci ñoom de. Mais kooku nag foog nga defaraat, foog nga defaru defar toogaay sa, defar sa toogaay ba mu jekk, nga door duggaat si làmb ji nag teg. Waaye loolu nag fekk amul entraîneur bu wow koŋ bu ko tegaat ci yoon nii, wallaay gisuma dem la, maa la wax lii. Waaw, parce que yii koy daan ci champion bu toll moom waru koo daan. Maa la wax lii kay.
Encadrement la manqué.
Déedéet, man du ma wax encadrement. Encadrement moom ñoom dañ lay gunge rek. Encadrement bi dañ lay gunge, waaye ku lay yokk xam-xam laa wax. Maanaam bu amoon sa doom ji mën a jàng di jàng, mais mu am matière yoo xam ne mu si mu nekk classe seconde wala dara yu mel noonu, mu nekk la mu war a muy jàng, nga gis matière yoo xam ne xam nga ne matière yi da cee feebal, nooy def? Da ngay wuti professeur boo xam ne kii mat la, bu dee mat la feebal nga yóbbu ñu defar ko fa, bu dee français la feebal nga xam ne yóbbu fa français, bu dee beneen discipline ba cours de renforcement boo xam ne bi da ngay seet la xale bi feebale nga jàppale ko ca. Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga daal di tàggu.
Waaw, di sant di gërëm rek, di leen ñaan ci Yàlla li ñu ñëwee nii, Yàlla bu mu suñu mujj daje rek. Sant Yàlla rek, xam nga ñun ay mag lañu fi mu ne, wéeruñu tamit, xam nga boo wéeru rek, mais nag dara boo ci bokkee moom, ah da nga ci wax sa xalaat rek. Lu ma fi wax mu baax, Yàlla nañ ko Yàlla defal yiw. Lu ma fi wax te juum, ngeen xam ne waxi doomu aadama rek, parce que yaa ngi wax affaire boobu, commentaire bu ne bari na ci. Waaye man Yàlla baax na, dafa am loo xam ne dama ko am te du ma ko yàq, mooy nit ñi dañu maa jox cër. Gis nga bu la nit ci joxee cër, da ngay moytu di wax ay tojaange. Man du ma wax tojaange mukk, dëgg rek laay wax. Li ma xalaat ne dëgg rek loolu laay wax. May nuyu sunu benn xarit Abdourahmane Diop, moo nekkoon ambassadeur Dubaï, ancien la fa, ñoo nekkoon doon njaareem. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, nit ku baax. Ñoom Maas Falilou Diop, sama rakk joo xam ne du ma ko séddoo moom rek kenn. Falilou Diop mosuma toog ci rajo wala te ba tey waxuma ci moom. Kooku moom bu ma doon wax ay baaxam ak ne ci man doy na émission, mat ëpp na émission sax. Waaw, ñoom Issa Diène, ñoom Khadim Issa mu nga États-Unis bii jël bëbba, xale yëpp samay xale, ak Café Touba, Bébé Saloum, ñoo ñëpp samay doom lañu, ak Boy Diop, xale yooyu yëpp maa ngi leen nuyu, ak Italie Mass Diop, ñoom ñëpp maa ngi nuyu sama gars yi yëpp daal. Ak Aliou Kandji moom fii la ne, sama doom la, sama frère la, moom it xale bu baax la. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp daal. Li olof di wax rek, li duuf yëpp xajul ci nag ci kii yi. Di nuyu waa site bi yëpp nag. Jërëjëf.
Jërëjëf kilifa gi, ñu koy gërëm bu baax suñu père Birahim Ndiaye, moom la ñu seet si woon, doon waxtaan ak moom ci actualité lamb. Ba ci gënoon a fees nag moom mooy kii di Lac de Guiers mi war a fanaan tey guddeem gu njëkk ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss. Ñu koy ñaanal bu baax, ndax nag ndok moom du wees benn yoon. Waxtaan itam ci combat bi nga xam ne moo war a dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, diggante Gouye Gui ak Ada Fass, Liss Ndiago ak Zos Gakou 2 bu laal, Papa Bari Bari bu Siteu, Tafa Gueye 2 ak Papa Boy Djiné. Bëri na ay combat yoo xam ni daal dinañu koy taxawal. Wax na itam ci li nga xam ne moom mooy open press yi lii faral di am à chaque fois ci koñ yi, ndax bu amee rek da ngay gis agression bi dafay bëri lool ci koñ bi, ba yenn sax ci ay boutiquiers duñu nangu benn yoon di ubbi seen boutique. Mu nekk nag loo xam ni c'est un cri de cœur boo xam ni def na ko pour ki nga xam ne moom mooy le président du CNG bàyyi ci xel, waaye itam rawatina Ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu sport, ba ci sax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu jël ci ay ndogal. Mi ngi noonu, ñuy gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon tey, di Alu borom Fadia, Mame Fatou Ndiaye borom Fadia, Bachir borom Fadia ak itam El Hadj borom Géejawaay.